Asalaamaaleykum, ana soppe waañu Madame Dia. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax déwénati yéen ñépp encore une fois. Tey nag Madame Diagne bëgg ñëw ak yéen ci beneen recette bu facile à réaliser. Waaw, ndax mburu moom ñun tàmm nañ si bu woowee wala mu fanaan dootuñ ko utiliser, dañ koy sànni, te mburu kenn du ko sànni. Léegi nag Madame Dia bëgg leen wan ne rek ku amati mburu bu wow wala mu fanaan ba mënatoo ko lekk, nga réaliser ci plat bi. Voilà, lii nag hamburger pain à base de pain raffermo lañ koy wax, moom laa bëgg defar. Loolu nag pour nga soxla ko di nga, pour nga defar ko di nga soxla fii benn pot de thon, naa soxla benn nen, lii persil bu ma congelé la, ah dinaa soxla latte lait, dinaa soxla soble. Léegi nag dama koy xooj sama mburu, dama koy xooj ak meew bi, bàyyi ko tuuti mu gajaf, ma soog a jublu nag ci réalisation bi. Léegi nag damay xooj sama pain. Hop là. Voilà, léegi nag dama koy bàyyi ni tëj ko tuuti mu gajaf, ma soog a nag commencé defar sama recette. Voilà, sama mburu gajaf na. Léegi toj naa ko, def naa sama soble, def naa ci basilic. Léegi nag dama ciy def prezzemolo. Prezzemolo mooy persil. Toj ci sama nen, def ci sama thon. Ma ci defee thon bi, jël mburu bu wow bi def si, daal di jël farine bi def si nag, doog a commencé saaf. Mën naa jël sama potu thon, damay dindi diwlin bi nag ba mu set, ma soog ko ci def. Voilà, def naa ci sama fromage gruyère râpé, fromage baa ngi nii. Léegi nag ma jaxase, après ma def sama nen. Def naa ci sama nen. Voilà, def naa ci sama chapelure, muy mburu bu wow bi, def naa ko ci nii jaxase, parce que affaire bi warul tooy, dafa war a dang, te mburu bu wow bi moo koy may kii pour mu nekk mu croustillant quoi, mooy tax mu croustillant doré. Voilà, ajouté naa ci tuuti farine, 3 cuillères de farine rek. Léegi nag ma jaxase. Voilà, def naa sama pat ci padella bi, def ko feu bu doux nag, daal di koy tëj. Voilà, gis ngeen sama gâteau mburu nu joxee gum rek te pareegul de. Ah, macha Allah, gis ngeen nii. Voilà, ku amul four mën nga ko defal ci poêle, parce que am na ñoo xam ne ni dañ ma naan man damay bëgg reprendre recette yi, mais amuma four. Ma ne leen yéen ñooñu ñoo yokk a tax sax may defar samay recette ci poêle, parce que du ñëpp a mën a am four. Man am naa four mais duma ko utiliser, moo tax may utiliser padella bi pour wan nit ñi ne mën nga defar gâteau, mën nga lakk sa ginaar, mën nga def lépp lu ñuy defar ci four, mën nga ko def ci poêle bi, te dafay nuroo comme four, macha Allah. Mais parce que na padella bi noir ci biir ba ñu bañ ko mbomb, suñ ko mbombul rek loo ci defar day mel ne four, mais bu xasee laal mbomb moom jeex na, loo ci defarati du baax parce que dafay taq. Voilà, loolu rek mooy kii bi. Buñ ko def mbomb, poêle yi kenn du ko mbomb, boo ci defee dara du moom du dar, du def dara, parce que lu noir li ci biir nii mooy tax du dar. Voilà, kon aajowul mbomb, sa éponge rek ngay jël ak sa savon, raxas ba mu set, nga fomp ba mu set, nga këpp. Voilà, mi ngi nii suñu gâteau pain à base de pain mi ngi nii. Waaw, voilà, recette bi nag mburu la, meew, thon, soble, persil chinois ak suñu tuuti paprika ak nen, fromage, ah, ak mburu bu wow ak tuuti farine.
Loolu mooy recette bi, voilà. Voilà, suñu dolce à base de pain thon pare na, macha Allah. Ñu dagg rek xool lu mu joxe. Macha Allah.
È un grandissimo piacere ospitare la mia Samantha Bruni con Mario Russo. Buon pomeriggio. Che bello stare insieme.
Voilà, gis ngeen ko ni suñu gâteau, macha Allah. Thon baa ngi gilli, soble beeg yépp, macha Allah. Madame Dia vous souhaite un bon appétit.